Bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na defar sa bopp ba ku la gis xam ni Serigne Touba amul moroom moo gën foo toll di wax ni Serigne Touba amul moroom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na diggante def ak bàyyi ku ngeen fa séendu Abdoul Ahad, man damay def rekk baa ma bàyyi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na tuub mooy garab gi nga xam ni suñu ko dee naan waxtu wu jot dara dootuñu dal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ku la gën a mën a joxe bu ngeen xeexoon mu man la. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na moytu leen lii nuru nuru lu dara taru dara, ndax bu ngeen sàgganee mu dox seen digganteeg liy dara. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na wéeru ak wóolu ak yaakaar bu ko kenn def ku dul sa borom, ndax boo wéeree sa bopp ci nit bu daanoo nga daanu, bu la meree daaneel la te du bëgg nga mel ni moom mukk. Ku bëgg a mucc da nga wéeru ci ki nga xam ni du daanu, doo mel ni moom te noo mel gisu ko, te kooku du kenn ku dul Yàlla sunu borom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na boole lu baax ak lu bon mu ngi mel ni nit ku ñuy naw ci bari yéere, te yéere bu mu simmi teg ko ci taalub sawara, yàgg yàgg ci rafle lay mujj. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na lu waay di wut a xam Yàllaa ci gën, lu waay di wut a am Yàllaa ci gën, lu waay di wut ngërëmam Yàllaa ci gën. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na nit war naa xam li mu moom ak li mu bokk ak li mu doonul dara. Li mu moom mu téye ko bu wér, li mu bokk mu diisoo ca ak ñamu ko bokkal, li mu doonul dara mu maandu ca yoonam bañcaane. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na nañu mel ni ëkk te bañ a mel ni xob, ndax xob ngelaw mën na koo dugal ci pax te du ko fa génnee, ëkk nag fu ko ngelaw fekk fa la koy bàyyi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ku nu defal ba ku am bët gis ko war ngaa sant ba ku am nopp dégg ko. Ku nu defal ba ku am bët gis ko war ngaa sant ba ku am nopp dégg ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal te muy lu wér ba samay moroom raw ma, nopp mësu koo dégg te bët mësu koo gis. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na politique oto bu paan la, ña koy puus duñ ca dugg. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na gàttaayu àdduna lu mat a xam la, ngir lu dalee fi barab yam fi barab lu ne gàtt na, waaye li àdduna di gàtt gàtt nit moo ko gën a gàtt. Ndax doomu aadama, maanaam doomu aadama boo gis rek lu mu gudd gudd fan fi la fekk àdduna te fi la koy bàyyi. Doomu aadama ci boppam lu mu gàtt gàtt ak manadi moo ko gën a gàtt, ngir ku nekk am na ab diir door a man dara, te boo fi yàggee tële nga ab diir door fee jógee. Te man soosee li muy gàtt gàtt moo yor àllaaxira, te àllaaxira yemul fenn. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na manees naa baax baloo wax muy dëgg, waaye maneesu la baax baloo dégg muy dëgg. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na bul bañ ku la xeeb, waaye bul nangu ku la yeb. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na àdduna teraanga amu fi, sutura rek moo fi am, te ku bëgg sutura day nangoo liggéey. Àllaaxira ku bëgg Yàlla yërëm la dangay nangoo jaamu Yàlla. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na daraja boo ko jëndee mu xàcc, wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na wax bala maa ànd ak kenn, képp koo xam ne yaa ngi naan bala maa ànd ak nit mu mel nangam, say àndandoo du bëri. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na fu jàmm yendu ku xam lu mu waxul moo fa yendu ak moom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na mbalaanum sutura ku ko Yàlla sàng lu mu tëradi tëradi ay tànkam du feeñ. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ñett ñii ñoo yàq àdduna: ku xamul dara tey wax, ak ku xam tuuti di wax lu bari, ak ku xam ba pare di noppi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.